Waaye li ci kanam rawati bët, soo wëttuwul dina daal di xabaabal ci pouvoir yi nga xamante ni moom lañu ko daal dénk.
Mansour Faye de, soxna Aminata, man jàpp naa ne ci am kii la nekk rek, am mbuxum jamono bii. Xëy na dafay génn di wax, ndax boo xoolee génnam mu ngi bëgg a bari fan yi. Daanaka moom li gars yi naan buñ ne cere ji saf na laaloo rek mu génn wax. Ma jàpp man ne ci lim nekk mooy multiplier li nga xam ne mooy ay sorties pour que li nga xam ne régime bi déclenché na ko te ne daf ciy dem muy reddition des comptes, comme moom dénkoon nañu ko, bu ñu ko woowee ne ko kaay leeral, mu ne li muy wax mooy déranger, loolu moo tax ñu woo ko. Pour man ci stratégie boobu rek la nekk. Mais Mansour Faye nekkul woon koo xamante ni peut-être li ñu ko daan tudd ci ay coow bari na, mais contribution am ci débat public bi daanul baree nii. Pour chaque sujet mu génn wax sa contribution, nga joxe mu ne da koy dindi def contre proposition. Loolu nekkul woon loo xamante ni tàmmoon nañ ko lool ci Mansour Faye, même si que bu dee nag li nga ko daan dégg ñu koy tudd ci yenn yi bari na. Moo tax man ma jàpp ne li muy def nii, ce n'est pas de contre proposition lay def, parce que day génn di wax rek, di dal di tàkkale, mais juste wax pour wax, pour fës ci penc mi, que ëllëg bu ñu ko woowee ne ko kaay nga leeral li ñu la dénkoon, moom ak ay mbokkam ñu mën a wax ne li muy wax ak ay sorties ñooy déranger le régime. Loolu moo tax ñu koy jàpp, tuddee boppam li nga xamante ni mooy audace politique. Mais man jàpp naa ne sax moom li nga xamante ni moom lay wax gëmu ko. Ñoom ñoo fi nekk di wax ni ñii ñu jox nguur gi xamuñu fan lañ jëm, ba tax dëkk bi métti na, askan waa ngi sonn. Léegi ki jiite gouvernement bi ne la man dinaa fexe wàññi dépense yi sama gouvernement di dépensé wu. État bu Sénégal mi nga xam ne tey président Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite, jël Ousmane Sonko na ko tabb naa la nga jiite jëwriñ yi ma tabb, yaay jiitu gouvernement bi. Moom mu jël circulaire mu ne dépense yi ñu daan def, mu ne lu jëm ci wàllu dem ak dikk, tukki, agent yu état bu Sénégal lañ ci daan dépensé, faa ñu xoolaat ko ngir sakkanal gafaka gi. Waaye yow mi ne réew mi daa métti kañ, ndóol gi mu ngi rey askan wi, boo gisee koo xamante ne danaan day téq ci xaalis bi état bi daan dépensé ci ay agent bu ñu daan dem di tukki ci mbit réew yu ni mel, am fa mu ko dugal. Waaye loolu kay da ngaa wax ne alhamdulilah moo la war a wax, parce que ñu ngi dajale xaalis di sakkanal, di jël di yóbbu feneen. Mais bu fekkente ne loolu dafa am, yow nga bëgg a génn ne loolu da ngay dal, man dana ma jaaxal trop nag yow dëgg-dëgg, ndax li ngay wax naan dëkk bi métti na, askan wi sonn na, da ngay wax ngir yërmande gu am si askan wi, wala da ngay wax pour beneen objectif boo xam ne moom nga am. C'était le cas ay jamono ci ginnaaw bi nga xam ne régime bi mu ngi jublu ci supprimer li nga xamante ni moo di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental, parce que dañoo waxoon ne dañ koy supprimer ndax jàpp nañ ne amul impact ci li nga xam ne mooy la vie quotidienne des Sénégalais, te xaalis ba ñu fay dugal at bu jot ay milliards la. Kon nañu ko supprimer ngir xaalis boobee ñu mën koo jël am foo xamante ne fa la ñu koy dugal. Léegi bu ñu ko jëlee yóbbu ko, orienté ko ci yeneen priorité yoo xam ne jàpp nañ ne ci la askan wi di gën a gisee boppam. Ndax kat li nga xam ne moo di Haut Conseil des collectivités territoriales par exemple, mais bi mu fiy nekk, le agent de collectivité territoriale daxa grève ñaata at ñu nekk ci ay grève, ngay daan gis ñoo xam ne dañu daan dem mairie bëgg extrait de naissance mu tële. Léegi kon HCCT ban impact la amoon? Ña fa xam ña nga xam ne ñoo fay liggéey, boo leen laajee sax yéen ban impact ngeen am ci la vie quotidienne des Sénégalais, mënuñu la koo wax. Après lan lañ lay wax? Ñoom ay proposition la ñu am, buñ paree dem Macky Sall jël dugal ci tiroiram. Mais loolu kon bu fekkente ne président Bassirou Diomaye noonu la mën a def, c'est mieux ñu daal di dissoudre milliards yi ñu fay dépenser chaque année, ñu jël ko orienté ko feneen. Mais malheureusement aussi loolu bi muy am, ñoom peut-être mën ngaa comprendre suite logique bi ñu nekkoon wala cohérence bi ñu nekkoon, mais li ñu doon def amuloon benn logique. Ñoom nag comme ñoom dañoo ñëwoon lii ñu fekk ko fi bi ñu créé ko ngir continuer ak moom, dund ak moom, jàpp ne ci seen i wax, même si que bu dee tee na xel, ñu ne dañu ko def parce que jàpp nañ ne c'est dans l'intérêt de la population. Bu keneen ñëwee bëgg koo dindi, mën nga comprendre ñoom ñu ñëw taxaw di ko défendre, mais ñoom si seen jëmmi bopp ñoo leen gën a xam ne dañoo nekkoon ci politique politicienne, waaye institution yooyu amuñu woon benn impact boo xam ne am nañu ko ci dundu Sénégal yi. La preuve mooy dindi gi ñu ko dindi, ban blocage la amagum? Ba ñu defee li ñu def, président jël ñaar ña mu jël seen président tegee côté, di xaar Assemblée nationale ñu dem fa mën a légiférer ci li nga xam ne moo di seen suppression. Depuis booba ban impact, ban retard nga sentir ci administration Sénégal ni muy doxee, ban impact négatif la ñu am? Loolu mooy la question bi ñu war a posé. Kon tey bu fekkente ne ñëwaat nañu ba fii, ñu am réforme yoo xam ne indiwaat nañu ko, le but visé mooy lan? Wàññi dépenses yi ngir sakkanal. Mansour Faye taxaw fee di xalab. Donc je pense que ne c'est facile nga comprendre kii ci li mu nekk nii du dara rek lu dul provocation ak aussi naa fës nañ ma gis Pour que ëllëg bu ñu ma jàppee mu am loo xam ne dinaa ci mën la nga am.
Baye Ndongo, sortie bi nga xamante ni Mansour Faye def na ko jëm ci kaddu yu Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko yëkkati ci conseil des ministres bi ñu amaloon ni ki barki démb ci àllarba ji, jëm ci wàññi ci dépense yi nga xamante ni dafa jàpp ni dafa daal di seer ci gouvernement bi, rawatina tukki yi ñuy amal. Mansour génnaat def sortie, ndax bu yàggut defoon na fi sortie tamit di àddu. Ndax tey lu waral sortie yi nga xamante ni Mansour daf koy daal di def di àddu ci doxalin gi nga xamante ni gouvernement bi daf koy am jamono ji?
Man bi ma gisee sortie dama ree bay bëgg a dee. Xam nga keroog bi ma gisee Abdou Mbow génn, ma xëyaat tey gis démb Mansour Faye génn, semaine passée génnoon na def. Nga daam waajoo xamante ne daa duggoon ci ab kër fekk ay ponkal yi entraîné di waxtaanee naka la ñuy def sàcc, buñ jàppee sàcc naka lañ koy dumaa, naka lañ koy gaañee, nekk ci seeni entraînement. Waa ji tëb nag bàyyiwuñ ko xel, mu toog fa ay 30 minutes kenn waxul ak moom rek mu dóor si table. Gars yi tourné mu ne wax leen si man bokk. Maanaam fi mu toll nii dafa nekk si stratégie boo xamante ni day bëgg ñu wax ci moom mbaa ñu wax ko naka la ñuy jëflantee ak moom. Koo xamante ni ay rapport moo la daal di tudd, ñu épinglé la ci rapport ci Covid bi. Je pense que ni Mansour fi mu toll nii moom buñ ko nee waxal lan lay wax, man lan laa bëgg a xam. Mansour Faye buñ ko joxee kàddu ne ko waxal looy wax.
Gars yi wax ci moom comme ni ko sàcc bi defee léegi. Nañ wax ci moom.
Xam nga c'est une stratégie de communication tey pour jël les devants, pour buñ ko waxee mu daal di ki diaboliser ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk, waaye tamit victimiser wu par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu enclenché pour la reddition des comptes.
Dañoo war a wax,
Gis nga les mesures là yi nga xamante ni moom la premier ministre Ousmane Sonko jël, képp koo xamante ni jub tax na laa jóg, képp koo xamante ni yëf yi dox tax na laa jóg, doo am benn critique boo xamante ni critique bu négative la nga yëkkati ko nag. Ah d'accord naa, une critique objective nga ne kat ndi gisee naa ko nii, waaye bu ma sañoon premier ministre bu ko defee nii, loolu tu es dans la proposition. Mais critique juste pour critiquer, jàpp naa ni amul place am ci li nga xamante ni moom lañ nekk, rawatina mu jóge ci koo xamante ni ay rapport daf la épinglé, ñuy tudd ci yow ay mbir. Bu ma doon Mansour, xam nga ci la lay tontu ci 2 millions mètres carrés yi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci commune bu Diama, moom Marème Faye Sall. Serigne Saliou Gueye bu Yoor Yoor publier na ne commune bu Diama moom Marème Faye Sall dañ faa jël ci lu tolloog 2 millions de mètres carrés. Donc je pense que ni Mansour Faye am na ci lu mu war a tontu, am na ci lu mu war a leeral. Mansour Faye fonds Covid 19 yi war na cee mën a leeral sénégalais yi, bu dee day génn rek war am na lu mu war a mën a wax. Mansour Faye war na mën a répondre ci Prodac bi nga xamante ni njiitam Macky Sall moo ko jëloon ci dag yi, promettre sénégalais yi ay emploi, promettre sénégalais yi li nga xamante ni moom la leen dikk ci ay budget yoo xamante ni mu ngi toll tey ci 10 milliards de francs CFA. Mansour Faye bu doon génn war naa mën a génn ci échec gu DER bi nga xamante ni tey financé woon nañ ko à hauteur également de 10 milliards. Ñoom ñu jëloon ko doon financé seeni ay mbokk, di financer seeni ay doom, di financer seeni ay jarbaat. Tey mu nekkoon un financement partisan, ñu bàyyi woon sénégalais lambda yi. Mansour Faye am na sujet bu mu mën a waxtaan ak sénégalais. Mansour Faye bu doon génn tey mën naa génn ci échec gu 3FPT. Mansour Faye tey bu doon génn mën naa génn ci échec gu ANIDA. Mansour Faye tey bu doon génn war naa mën a génn ci li nga xamante ni muy la gestion de sa mairie à Saint-Louis, nga xamante ni tey Saint-Louisiens yëpp ñu ngi koy pointer du un doigt accusateur par rapport à sa gestion, par rapport ak li nga xamante ni mooy le budget de la mairie, par rapport aux priorités. Mansour Faye tey bu doon génn mën naa génn ci li nga xamante ni mooy la dynastie Faye Sall bi nga xamante ni tey ñu amoon la mainmise ci doxalinu réew mi. Mansour Faye tey Aminata bu doon génn waroon na génn ci li nga xamante ni mooy l'échec ci emploi des jeunes. Mansour Faye tey bu doon génn mën naa génn ci li nga xamante ni moom la rapport yi génn ñuy naqarlu ni nga xamante ni moom lañ saax-saaxee alal réewu Sénégal. Mais je pense que ni tey buñ jëlee ay décisions yoo xamante ni tey pour jubbanti lu ci ëpp, wàññi sakkanal alal réew mi, nga génn di wax, jàpp naa ni day am loo xamante ni doo da nga koy nëbb, ndax dañuy faral di wax naan qui révèle quelque chose cache autre chose à côté. Donc je pense que ni tey Mansour Faye li muy wax nii daa am leneen lu muy nëbb.